مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci dénkaan bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko dénkoon taalibe yi bi muy dem ci géej gi. Mu doon dénkaan boo xam ne képp kuy am murit war na ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ne moom la ci sëriñ bi waxal. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala may ñu ndimbal bañ mën koo àggale barkeb ku tedd gi. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu tudd na Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, dafa wax ne yéen taalibe yi, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Daf leen a njëkk a ñaanal sax ne leen Yàlla bu ngeen tiit, maanaam bu leen am tiit dal ci dem gi nga xam ne maa ngi koy dem ci géej gi. Door caa teg ne maa ngi leen di dénk nag ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Mu ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mësta yéem dara ci àdduna, kenn mësu koo yéem itam ku dul ku ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Mu ne itam Xattaada radiyallahu taala anhu nee na bind nañu ca Tawreet ne doomu aadama ragalal Yàlla te ni te nelaw fu la neex. Doomu aadama ragalal Yàlla te nelaw fu la neex. Boo xasee ragal Yàlla rek nee na mën ngaa nelaw fu la neex. Am na ku mas a wax ab sëriñam ne ko dénk ma. Sëriñam ne ko maa ngi lay dénk li sunu boroom dénk ña jiitu ak ñi mujj, te mooy ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Ki gën a tedd fa Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mooy ki gën a ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Kon ku bëgg tedd nga àdduna ak àllaaxira na ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Su ko defee ragal Yàlla gi gën a màgg nag wala gi gën a kawe ci ragal Yàlla yi moo di moytu lépp loo xam ne day lor sa mbirum diine, te moo di ay moy ak ay neen ak mboolem xeeti caaxaan yépp. Mu ne itam maa ngi leen di dénk sàkku xam-xam, ndax mooy yoon wi tax a àgg ci ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Ku bëgg a sóobu yoonu àllaaxira na xamlu xam-xam yi muy jaamoo. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na boroom xam-xam ni mu gënee kiy jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala te xamul, mi ngi mel ne man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma gënee sama xeet wi. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na xool boroom xam-xam moo ma gënal jaamu am at di ko woor ak a julli. Mu teg ci itam ne kon maa ngi leen di dénk itam ngeen di jëfe bu ngeen xamee, maanaam ginnaaw dénk naa leen xam-xam itam ba ngeen xamlu, bu ngeen xamloo ba noppi itam li ngeen di xamlu na ngeen koy jëfe. Bu leen jëf te xamu leen, waaye bu leen xamlu itam te jëfu leen. Ndax xam-xam mi ngi mel ne ak garab, jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi mel ne mooy meññet mi. Kon da nga leen di boole mooy tax mu mën a am njariñ. Alxasanul basri yu radiyallahu taala anhu nee na sàkku xam-xam na ngeen ko def, waaye na ngeen sàkku xam-xam sàkku xam-xam goo xam ne du lor seen diine, waaye na ngeen di jaamu Yàlla jaamu Yàlla goo xam ne itam du lor sàkku xam-xam bi. Maanaam dafa wax ne dee leen sàkku xam-xam sàkku goo xam ne du lor ci jaamu Yàlla gi ngeen di jaamu Yàlla.
Waaye tey jaamu Yàlla itam jaamu goo xam ne du leen lor ci sàkku xam-xam gi ngeen di sàkku xam-xam. Maanaam bul yittewoo xam-xam bi ba sàgganee jaamu Yàlla, waaye bul yittewoo jaamu Yàlla gi bay def sax loo xamul. Kon ñaar yépp nga war a boole, sàkku xam-xam ba noppi di jëfe li nga xam. Moo tax sëriñ bi ne bu leen jëf te xamu leen, waaye bu leen xam lu itam te jëfu leen. Mu ne itam na ngeen xam ne xam-xam moo jiitu jëf topp ci. Na ngeen xam ne xam-xam moo jiitu jëf topp ci. Mu ne itam fu ngeen toll dee leen bàyyi xel pas-pas yi, di leen mokkal, di leen xool, te ñooy li war mukallaf mu nekk mu fas ko, xam ko, jàpp ko, mokkal ko. Te lépp génnul baatub laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Ndax baat bi li muy firi moo di amul kenn koo xam ne doylu na ci boppam ak lépp, te ku nekk ak lu nekk di aajowoo jëm ci moom ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Amul benn mbindeef boo xam ne doyloo na ci boppam ci lépp te aajowul jëm ci kenn ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Su ko defee doyloo googu nga xam ne nag moom la sunu borom subhaanahu wa taala doylu ci boppam, moo nuy xamal ne kon sunu borom subhaanahu wa taala ku am la te tàmbalewul fenn te it yemul fenn, nuroowul ak kenn wala lenn, nekkul itam jëmm ju ñuy làmb di ko daj, nekkul itam melo wuy nekk ci biir jëmm. Sunu borom subhaanahu wa taala itam doon koo xam ne day dégg, di gis, di wax, waaye yooyu yépp itam nuroowu ko doomu aadama yi. Ba tey amul benn njariñ buy dellu ci moom ci li muy digle, amul itam dara loo xam ne daf koy lor ci li muy tere. Lépp lum ñu digal sunu njariñ la, lépp lum ñu tere itam sunu dafa baaxul ci ñun. Moom sunu borom subhaanahu wa taala moom itam dara waru ko, dara waru ko. Amul ñu naan Yàlla lii daf ko war wala daf ko war a def, déedéet, dara waru ko. Dara mënta def dara itam ci kàttanam. Amul kenn koo xam ne mën naa jëf dara ci kàttanam sunu borom subhaanahu wa taala ci lu dul coobareem. Kon Yàlla rek mooy def lépp lu ñu gis, nañ xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ko def. Ba tey sunu borom subhaanahu wa taala jomm na ci moom li ñuy wax ak ñàkk wala ak sosu wala jeex wala yemoo kenn wala lenn. Loolu jomm na ci sunu borom subhaanahu wa taala. Wala sax muy nekk jëmm ju ñuy daj wala melo wuy dugg ci jëmm mel ne xiif ak mar ak mer, yooyu yëpp dafa jomm ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ak tëx ak gumba ak luu mooy ku mënta wax. Ba tey itam aajowoo gi lépp aajowoo jëm ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ñuy xamal ne kon ku am kàttan la te dara mënta am te neexu ko, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Te it am na xam-xam, lépp la xam, te day dund, te it kenn la, du ñaar. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala kenn rek la, du ñaar. Te ku dul moom sunu borom subhaanahu wa taala dafa sosu, am na fu mu jóge. Te it dara mënta sottal ci jikkoy boppam te àndu ci. Nekkul itam kuy tële ci dara, dara itam mënta am te neexu ko. Te it sunu borom subhaanahu wa taala moomu du faatu ba mukk, fi lay des. Kon loolu leen na ci pas-pas yi nga xam ne dañ ko war a fas ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ba tey itam boo nangoo ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko yónni moom sunu borom subhaanahu wa taala, nga gëm ne dëggal kon dafa war ci moom, waaye dafa war itam ci mboolem yonente yépp. Mboolem yonente bu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yónni rek, nañ xam ne kon dëggal lu war la ci ñoom, ak bañ a def lu xaraam ak lu ñu sib, ak jotal li ñu leen yónni. Ba tey nga gëm ne itam malaaka yépp alayhimu salaam ak téere yépp ak bis penc, nga gëm ne ab yonente du fen, du def lu xaraam wala lu ñu sib. Yooyu yépp ci yi nga war a xam, war koo fas ci lislaam ci la bokk. Du nëbbu itam dëgg, ab yonente du nëbbu dëgg, lépp luy dëgg rek daf koy wax, waaye du ko nëbbu. Waaye lépp luy dal nit ñi nag mën na leen a dal su fekkee du tax ñu leen di daw wala ñu leen di ayibal. Su ko defee mu ne nag lii ma wax war na mag mu nekk mu xam ko, Mokkal ko, ràññee ko, takk ko. Moo xam góor la wala jigéen la wala ab jaam la wala gor wala jullit wala ab yéefar wala jinne wala nit. Mu ne itam amul benn sikk sàkka, képp kuy def li Yàlla sunu borom subhanahu wa taala waral ci moom te koy sellal, kenn amul sikk sàkk ci ne mucc na ci sawara te dana tàbbi àjjana ci ngëneelul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala akuk yërmandeem akub digam. Waaye ku dul def noonu yi nag, topp yu araam yi rek te tey ko ngir weddi rek, nee na alku na te dana tàbbi sawara ci maandu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala akuk meram akuk tëkkoom. Mu ne yéen samay nit, kon ragal leen Yàlla sunu borom subhanahu wa taala te koy topp, dee leen def li muy digle tey moytu li muy tere. Dee leen def li muy digle tey moytu li muy tere. Lépp lu muy digle na leen cee gis, waaye lépp lu muy tere itam bu mu leen cee gis. Dee leen jàngal itam seeni doom ak seeni soxna ak képp ko aju ci yéen, bu ngeen bëggee ëllëg yomal xiyaam seenu lay ak seen layoo ak ñoom jub. Waaye bu ngeen ko deful, dees na leen ko laaj ëllëg yomal xiyaam. Dee leen sax itam ci ak tuub, ndax ngeen am tawféexul jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ndax gaafuk bàkkaar yi day waral ak ñàkk, di tee di la tee jaamu Yàlla, di la téye ba doo mën a jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ni nga xamee ne noonu la waree, di la téye itam ba doo mën a liggéey na mu waree, moom bàkkaar yu bari. Kon bu leen sax ci bàkkaar mukk, tey day ñuulal xol bi, di ko wowal ba du mën a am ak sell ak neexitu jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, te loolu mën naa waral ak weddi akuk texe di, wal iyaas billah. Mu teg ci itam ne maa ngi leen di digal ngeen di xeex ak ñeenti noon yi: àdduna, bakkan, bànneex, seytaane. Ma ne maa ngi leen digal ngeen di xeex ak ñeenti bakkan yi, te mooy àdduna, bakkan, bànneex, seytaane. Kon mu ne maa ngi leen di digal ngeen di xeex ak ñeenti noon yi: àdduna, bakkan, bànneex, seytaane. Mu ne àdduna da ngeen koy dëddu génnee ci seen xol, da ngeen koy dëddu génnee ci seen xol, ndax àdduna ak àllaaxira ñi ngi mel ne ñaari wujju, loo gën a jëm ci kii di gën a merloo kee, wala ñu mel ne sax penku ak sowu, loo gën a jëm ci kii di gën a sori kële. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku bëgg àdduna faawu mu lor ëllëgam, waaye ku bëgg ëllëgam itam faawu mu lor addinaam. Kon àddina ak àllaaxira boole leen du yomb. Kon xoolal la nga xam ne mooy des nga gënal ko te bàyyi liy jeex te mooy àdduna. Ndax bu fekkente da nga bëgg àdduna lool ba mu ëpp, daanaka da ngay fàtte sa àllaaxira. Waaye ku bëgg àllaaxiraam dëgg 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 dëgg, faaw mu fàtte àddinaam. Moo tax mu ne kon dee leen gënal lay des ci liy jeex. Sëriñ Tuubaa mas naa bokk aw, mas naa jox Sëriñ Rijaal Sekk aw dàll, ne ko bokk ko. Mu bokk dàll wi, mu yëkkatiwaat beneen dàll bi ne ko yóotu ko, te dàll bii nga bokk bu mu wadd, même loxo bi. Sëriñ Rijaal Sekk xam ne xel loolu mënta ne. Sëriñ Tuubaa ne ko noonu laa demee ak àdduna, noonu laa demee ak àdduna. Naka noonu itam kon dee leen moytu nit ñi tey sàmm seen diine, ndax kat kuy jaxasoog nit ñi danañ la soxlaal ba doo jaamu sunu borom subhaanahu wa taala na mu waree. Kuy soxlawoo nit ñi di jaxasoog ñoom saa su nekk, nee na danañ la soxlaal ba doo jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala na mu waree. Kon mbooleem xeeti gaaraam palaas yi ak mbooleem jataay yi nga xam ne itam ngëneelu Yàlla néew fa, yërmande Yàlla néew fa, dee leen ko mooy te mooy jataayu texee di yi rek, jataay yoo xam ne jëw lañ fay def wala sax ay carte wala xeeti fa yooyu, na ngeen koy moytandiku.
Mu teg ci itam ne yéen samay nit, dee leen toog tey noppi, jàpp li ngeen xam te bàyyi lu ngeen xamul, bu ngeen bëggee mucc ca bis boobee nga xam ne doom du fa jariñ, alal du fa jariñ. Mu ngi junj yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Nee na kon dee leen toog tey noppi. Kon toog ak noppi bokk na ci li ñu sëriñ bi digal ñun taalibe yi. Waaye nee na itam ñu jàpp li nga xam ne moom lañ xam te bàyyi lu ñu xamul. Mu ne dee leen taqoog mbir ma nga xam ne ñu néew ñoo koy def te bàyyi li nga xam ne li ëpp ci nit ñi ñoo koy def. Buñ xoolee mboolem xeeti caaxaan yi, mboolem xeeti fayu mooy ëpp doole, mooy ëpp ay nit ci barab yi nga xam ne Yàlla rek lañ fa nekkee. Waaye ci jëf yi itam boo xoolee jëfi caaxaan yi ak jëfi neen yi moom la nit ñi ëpp lu ñuy def ci jëf yi nga xam ne mooy jëf yu baax yi. Moo tax mu ne dee leen taqoo mbir ma nga xam ne ñu néew ñoo koy def, waaye te bàyyi li nga xam ne li ëpp ci nit ñi ñoo koy def. Sufyaan Asawriyu radiyallahu taala anhu nee na jamono ji mooy jamonoy noppi ak toog ak doyloo li nga am cib dund ba faatu. Jamono ji mooy jamonoy noppi ak toog ak doyloo li nga am cib dund ba faatu. Ba tey am na ku ñuy wax Daawuda at-Taiyu rahimahullahu taala anhu nee na wooral ci àdduna te def àllaaxira muy sa ndogu. Wooral ci àdduna te def àllaaxira muy sa ndogu. Tey daw nit ñi ni ngay dawee gaynde. Tey daw nit ñi ni ngay dawee gaynde. Li sëñ Bay Jaxate waxoon bi muy wax ci pour ñu daw nit ñi, mu ne waaye bu ko dawewu xel, ndax koo dawewu xel mu sànni law yat. Maanaam nit ñi bu ñu waxee daw leen, waxuñu nga gis ni rek ne wëqit daw, déedéet. Maanaam bu ñu waxee daw leen, da ngay moytu gaaram place yi ak di leen moytu ñu dugal la ci lu Yàlla gërëmul. Loolu rek mooy daw nit ñi. Waaye waxuñu nga gis ni rek ne wëqit daw. Moo tax suñu Bay Jaxate ne ku ko def ñu sànni, mu sànni law yat. Ak mën a jàngale. Kon mi ngi noonu. Su ko defee seytaane itam dee leen ko moytu tey xareek moom seen kem kàttan, ndax kat am noon la boo xam ne du maroo mukk, du jàmmoo mukk moom seytaane. Te it ku sàggan mu fàdd la moom seytaane. Mu ne nag li leen ciy musal mooy saxal xareek moom te koy muslu ci sunu boroom subhaanahu wa taala, waaye tey tudd Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci waxtu yépp, bari looy tudd Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci mboolem waxtu yépp. Loolu bokk na ci lii musle ci seytaane. Mu ne bakkan bi itam dee leen ko moytu, ndax mooy noon bi gën a bari lu muy lor, moo gën a naqaree daaneel itam moom bakkan, ndax day noon bu nekk ci sunu biir, noon bu nekk ci sunu biir taqoo ñun, mu mel ne rek ab sàcc boo xam ne dafa nekk ci biir kër gi, day naqaree xam te it mooy gën a mën a lor. Te moom bakkan bi day noon boo xam ne ñun doomu aadama yi dañ koo sopp lool. Nee na bakkan bi dafa doon loo xam ne ñun doomu aadama yi dañ koo sopp lool, ndax nit ki du nangoo gis ayib bi boppam. Lépp lu muy def rek, doonte sax ayib la wala lu bon la, bakkanam daf ko koy rafetalal. Te da nga gis léeg-léeg nit di def lu bon, mais du ko rafet, du doon ayib ci moom, waaye bu gisee keneen def ko rek mu ayibal ko, te fekk ne même chose lay def, waaye bakkanam moo ko koy rafetalal ba bu koy def moom du jàpp ne lu bon la, te bu ko keneen defee mu jàpp ne lu bon la. Kon nag képp ku dul moytu bakkanam na xam ne kon bakkanam dana ko lor, dana ko alak, te du ko yëg. Loolu moo ci gën a metti. Mu ne ndax bakkan nekkul lu ñuy xëy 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 rek not ko, mel ne yeneen noon yi, ndax moom mooy waruwaay bi, maanaam bakkan mooy waruwaay fi mu toll seytaane ak bànneex ak àdduna yépp luñ bëgg ci bakkan bi rek lañ koy jaarale, luñ bëgg rek ci bakkan bi lañ koy jaarale. Su ko defee bu fekkul nga not sa bakkan nag, loola day daal di yomb ci ñoom, seen bëgg-bëgg day daal di yomb ci ñoom. Su ko defee nag am na ñett yu ciy dimbalee, am na ñett yu ciy dimbalee. Ba ca njëkk moo di di ko tere yi muy faral di bëgg, di ko tere yi muy faral di bëgg.
Ndax daaba bu dee bañ nga wàññi ab dundam day nooy, bu dee bañ nga wàññi ab xontam day nooy. Kon foo toll itam dee ko yan ay jaamu Yàlla yu diis, dee ko yan ay jaamu Yàlla yu diis, bañ a tàyyel. Mu ne ndax mbaam boo ko dee sëf lu diis ba noppi di wàññi ab xontam, nee na day daal di wommatu rek, foo ko jëmee rek foofu lay jëm. Te it waxtu wu nekk itam ngay ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu dimbali la ci, musal la ci, ndax lépp ni ma ko waxe woon rek sunu Boroom subhaanahu wa taala rek moo la ciy mën a musal. Waaye nga ànd ak góorgóorlu nag, laa yuxayyiru maa bi qawmin xataa yuxayyiru maa bi anfusihim. Mu tegaat yi itam ne yéen samay nit, maa ngi leen di dénk ngeen di sàmm seen juróom-ñaari cër yi. Ku bëgg a ragal Yàlla fàww mu leen di sàmm. Ba ca njëkk moo di bët, fitna yépp ci lay jóge. Moo tax sunu Boroom subhaanahu wa taala digal nu nu koy damm. Moo tax sunu Boroom subhaanahu wa taala digal nu nu koy damm. Ku ko dul damm nag, benn mën naa xool lu xaraam, su ko defee daal di am bàkkaar bu rëy, te it mën naa amit xolam des ca loolee mu xool, mu des ci ab xolam ba far alak ko, mu des ci ab xolam ba far alak ko. Dafa am benn waay boo xam ne daf daan jaay bitig la yor, am benn soxna su rafet ñëw di jënd ci moom musuwaar, waaye soxna si taaraay gi mu taaraay ëpp na ba jaaxal borom bitig bi, ba borom bitig bi bi mu koy jaay sax xamul lu mu koy jaay, ndax xool soxna si rek ak taar bi nga xam ne moom la àndal. Waaye waa jooju ba mu demee ba nekk ci lalu sukuraat, ñu di ko sax baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dafa wax ne mënta wax baat bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax am na bis benn jigéen bu rafet ñëw doon jënd ci man musuwaar, xool ga ma ko doon xool moo des ci sama xol bi ba tey, ba fi mu ne nii mënumaa wax baat boobu ngeen may wax loo. Kon gis nga ne kon loolu bàkkaar bu rëy la, bu mag la, te gis nga ne ci xool rek la bàyyi ko ba tax doomu aadama bi alko. Kon moo tax bët yi dañ koy bàyyi xel baax a baax. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na nit ki de dana xool ab xool boo xam ne xol ba da cay yàqoo ni ab der bu ñuy sebej di mel, nga xam ne dootu ca jariñu mukk, dootu ca jariñu mukk. Su ko defee bu fekkee nag la nga xool day lu dagan itam, mën naa soxlaal sab xol mu tàmbalee jax-jaxee. Maanaam jëmmi xool daal lañ jëmmi xool bu ëpp daal lay bañ rek, ndax même li ngay xool sax bu dee lu dagan nee na mën naa jax-jaxe sa xol ba it ba sa xol dootul xalaatati Yàlla, loolu rek lay xalaat, te xol bi dañoo bëgg muy xalaat Yàlla toujours. Seydina Isa alayhi salaam nee na dee leen moytu xool, day waral bànneex ci ab xol te doy na fitna. Bànneex ci ab xol rek boo xam ne jëmul ci Yàlla, nee na loolu doy na fitna. Moo tax kon ñu wax ne lii fekk bànneex yi mooy téye say bët ba doo xool la wër te xool. Bariwaane nit nekk ci jàmm, waaye bu gisee dara rek, rawatina lu xaraam rek, xelam daf cay nekk, tey xel moom xelam di ca nekk, mën na koo yóbbe mu dem jëfe ko, te bu ko jëfee rek daal di alko, bu ko jëfee rek daal di alko. Kon wàññi bët yi di xool nañ koy wàññandiku, ndax bokk na ci yi nga xam ne yu mën a alage la, wal xiyaas billah. Mu teg ci itam ne seen nopp, maa ngi leen dénk yéen taalibe yi, seeni nopp bu leen ci diglu lu dul lu baax, bu leen ci diglu lu bon mukk, bu leen ci diglu itam ay neen mukk. Ndax kiy diglu daa mel ne ku ànd ak kiy wax. Kiy diglu nee na mook kiy wax daanaka ñoo ànd, rawatina li muy wax neex la, te fekk na loolu di lu araam. Lu ci mel ne ñuy jëw nit, nga toog fañ koy jëwee, li ñuy wax neex la, loola yaa kiy jëw yéen a yem ci bàkkaar bi, yéen a yem ci bàkkaar bi. Li nga war a def kay mooy nga arrêté loo ko mu bàyyi jëw bi muy jëw, wa ilaa nga jug dem sa yoon. Waaye boo fa toogee muy wax nga muy wax rek defoo benn réaction, xamal ne yaa ngi moom yéen a bokk bàkkaar bi.
Mu ne su ko defee itam wax jiy dugg ci xolub doomu aadama mi ngi mel ne ñam yu muy lekk, am na lu ciy lore, am na lu ciy jariñ. Bu ngeen téyee seeni nopp ci lu amul njariñ, da ngeen jariñu, teyit da ngeen noppalu. Waaw, ku téye ay noppam ba du diglu lu amul njariñ, du ci diglu bàkkaar, nee na faaw mu jariñu ëllëg, waaye faaw itam mu noppalu itam. Ndax am na ñoo xam ne lu ñu dégg rek dañ koy daal di bëgg lijjanti, te lijjanti googu nga koy lijjanti ab coono la. Ñu ngo te amaana sax bàkkaar am ci la ngay lijjanti doon bàkkaar, su ko defee sa bàkkaar di gën a law rek. Mu teg ca itam ne dee leen wattu seeni làmmiñ. Mu ne làmmiñ nag mooy cër bi gën a bari lu muy màmm, mooy cër bi gën a bari lu muy màmm ak lu muy bew. Moo gën a bari itam ak yàq, gën a bari ak noonoo, moo gën a bari ak yàq, gën a bari ak noonoo. Am na ku mas a wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko loo gën a ragal ci man? Mu jàpp ci làmmiñu boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii làmmiñ bii daal laa gën a ragal ci yow. Ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na doomu aadama saa su xëyee cëram yépp dañuy ñëw ci làmmiñ wi naan ko boo jubee nu jub, boo jubul du nu jub, boo jubee ñu jub, boo jubul du nu jub. Nga xam ne cër yépp dañuy tindu làmmiñ wi naan ko ngir Yàlla jubal, waxal lu baax, boo jubee rek ñu jub, waaye boo jubul rek ñun duñ jub. Mu teg ci itam ne kon ba tey dee leen wattu seeni xol, dee leen wattu seeni xol, ndax xol mooy cër bi gën a bari xatar ak aku ay, moo gën a bari xatar aku ay. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sunu boroom du xool seeni melo ak seeni yaram, seeni xol rekk lay xool. Kon xol mooy barab bi Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala di xool. Bu leen nekk di defar seeni yaram, di ko raxas, di ko setal ngir bañ ko gis ci yéen ayib wala sobe, ba noppi di bàyyi seeni xol. Moo taxoon Sëriñ Bay Jaxate di wax ne jàppal sa xol bi defar, ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër bàyyi sab xol moo lu muy xalafaj. Mu ne sa kër lu jag-jag te sab xol taq ripp lu bon, taxul nga gën fa yàllay mbaami ngonka ki xaj. Nee sa kër lu mu rafet te sa xol bi taq ripp, nee na yaa mbaam ngonk yi ak xaj yi yéen a yem. Kon xol bi danga ko war a defar bu baax a baax a baax ba mu sell, ndax ni ma ko waxee ci ginnaaw, Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala xol bu set rek la soxla. Mu ne itam dee leen setal xol yi ci mboolem taq-taq yi, te ngeen yittewoo defar xol yi tamit, ndax fi la sunu Boroom subhaanahu wa taala di xool. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amul am wala boog am na dog wu nekk ci yaramu doomu aadama woo xam ne bu yiwee léppi doomu aadama bi yiw, waaye bu yàqoo léppi doomu aadama bi dafay yàqu, te loola mooy xol. Kon moo tax ngeen war koo yittewoo, war koo sàmm, war koo bàyyi xel baax a baax. Kon loolu ci yi sëriñ bi dénk taalibe yi ci la bokk, ci bi muy dem ci géej gi. Mu teg ca itam ne dee leen wattu seeni biir, moom it cër bu naqaree sàmm la, cër bu naqaree sàmm la. Bu leen ci dugal lu xaraam ak lu lënt ak lépp lu mën a ñàkk ci xeeti lekk yi. Bu fekkente ne am ngeen itte ci jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax nit ki li muy lekk day suyee ci li muy day suyee ci jaamu Yàlla gi suñu borom subhanahu wa taala. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na gépp ndawal gu sax ci ger te mooy lu xaraam rek, sawara moo ci gën a yay. Képp ku lekk lu xaraam wala lu lënt du mën a jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala na mu waree. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na doomu aadama feesalul ndab lu yées biiram, doomu aadama feesalul ndab lu yées biiram. Am na fukk yu nekk nag ci bari lekk, maanaam fukki yoo xam ne bi ay ayib la yoo xam ne nit ki daf ko war a moytandiku mu nekk ci lekk gu bari. Mu ne ba ca njëkk mooy day wowal ab xol.
Te xol bu wow moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Di wàññi ak leeram. Xol dafa war a am leer, waaye boo dee lekk lu bari doo am leerub xol. Nee na di fitnaal cër yi ba duñu mën a jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala na mu waree. Boo lekkee ba regg day tax doo mën a jaamu Yàlla. Nee na su ko defee nag dañuy tàmbalee jëm ci ay neen wala ci ak mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey day néewal ak dégg ci xam-xam, maanaam day néewal sa dégg ci xam-xam, di néewal ak jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di wàññi neexiitu jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Maanaam kii regg du mën a am neexiitu jaamu Yàlla. Seydina Abu Bakar radiyallahu taala anhu nee na mësuma suur, mësuma lekk ba suur ba ma jébbaloo ba léegi. Ndax lan? Ndax rek bëgg a am neexitu jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ba tey lekk gu bari ak regg mën na laa dugal ci ay lënt ak lu xaraam. Ba tey itam day soxlaal sab xol ak saw yaram ci diggante bi nga koy jëfandikoo ak boo koy génnee. Ba tey itam day yokk metiitu sukuraat. Regg gu bari ak lekk gu bari day yokk metiitu sukuraat. Nee nañu kem ni say bànneex toll ci àdduna ni la say metiiti dee di toll. Kon ku la gën a ñàkk néew bànneex ci àdduna moo la gën a noppalu ci sukuraatus dee, waaye ku la gën a bànneexu ci àdduna moo la gën a mettile sukuraatus dee. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon ñu wàññi bu baax kon bànneexu gi ci àdduna. Ba tey lekk gu bari ak regg nee na day wàññi tuyaabay ëllëg yowmal xiyaam, di waral ak yeex ca taxawaay ba ak ay yeddaange ak ay laaj yu bari yu ñu lay laaj. Ndax nit ki li muy lekk dañ faaw ñu laaj ko ko, li muy dugal ci biiram faaw ñu laaj ko ko. Ndax àdduna kat lu lewam xisaab la, lu xaraamam mbugal la. Donte li ngay lekk sax lu lew la, lu dagan la, téewul ëllëg yomal xiyaam danañ la téye di la ko laaj benn par benn noo def ba am ko. Bu fekkente ne nag lu araam la moom mbugal lañ la koy fayee. Waliyaas billah. Mu ne naka noonu itam ay rafet rafetam day wàññi ay rafet rafetam. Mu ne itam dee leen xool te yeewu yéen samay nit, maa ngi leen dénk ngeen ubbi seeni bët di xool te yeewu. Mu teg ci itam maa ngi leen di moytuloo ñeent, waaye di leen digal itam ñeent. Mu ne ñeent yi ma leen di tere mooy guddal mébét, yàkkamti, rëy, iñaan. Ñeent yi ma leen di digal moo di gàttal mébét yi, def ndànk ci mbir yi, laabiire ci ñépp, toroxlu. Mu ne ñeent yim ñuy tere mooy guddal mébét ak yàkkamti ak rëy ak iñaan. Mu ne ñeent yim ñuy digal moo di gàttal mébét yi, tey def ndànk ci mboolem mbir yi, bañ a mbir mu ñëw rek nga dem ci ak xët-xët waxe ca xol. Ñeen loolu na nga ko moytandiku. Waaye laa biir ñëpp, laa biir ci ñëpp itam, maanaam lewet ci ñëpp, bañ a wex, lewet ci nit ñëpp, waaye tamit di toroxlu, di toroxlu, di toroxlu ci nit ñi, bañ leen a wane genn féete kaw. Mu ne ay mébét bu guddee, mu ne ay mébét bu guddee day waral doo def lu baax, doo jaam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala itam. Ay mébét bu guddee nee na doo def lu baax, doo jaam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala itam. Te it nee na day waral ay fitna ak ay. Loolu moo tax ñu naan ku ay mébétam gudd ay jëfam ñaaw, ku ay mébétam gudd ay jëfam ñaaw. Am na ko wax ne guddal mébét day xañe aw yiw, naka noonu bari xemmeem itam noonu bari xemmeem teef. Mu ne muñ day waral nga am li nga bëgg lépp, maanaam muñ day waral nga am li nga bëgg lépp. Mu ne bakkan day woote ci aw ay waxtu wu nekk.
Bakkan day woote ci aw ay waxtu wu nekk. Mu ne yàkkamti day xañe di la, wala boog day xëcce di la yóbbu ci mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne yàkkamti day xëcce di la yóbbu ci ak mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Nee nañu boo yàkkamtiwul da nga àgg, boo yàkkamtiwul da nga àgg, maanaam foo jëm rek yàkkamtiwoo dem ci ak dal, nee nañ da nga àgg. Am na ku wax ne kuy def ndànk dana am li mu bëgg lépp wala mu am ca lenn, waaye ku yàkkamti tarxiis rek, ku yàkkamti moom nee na day tarxiis rek daanu, te bu daanu rek ñàkk lépp. Naka noonu itam mu ñëw ci rëy. Mu ne rëy day alake, ndax moom ayib la, tey day ayibal diine ak pas-pas, day ayibal diine ak pas-pas. Moom nag dafa wuuteeg yeneen ayib yi, ñoom dañuy ayibal say jëf, waaye nag rëy moom nee na dafay ayibal sa diine, waaye di ayibal itam sa pas-pas. Tey saa su ëppee doole ci nit ki, kenn du ko mën a dabaatal, wal xiyaas billah. Moom rëy nee na saa su ëppee doole ci nit ki, deesu ko mën a dabaatal, wal xiyaas billah. Mu ne kiñaan itam day yàq jëf yu baax yi, di la woo ci mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Boroom xam-xam yu bari mooy seenu nattu moom iñaan. Nee na boroom xam-xam yu bari mooy seenu nattu, mooy alak ñu bari itam ci ñoom ba tàbbal leen sawara moom iñaan, wal xiyaas billah. Kon nag waxuma la ak ñi xamul dara kon ba noppi di iñaan. Su ko defee am na juróomi yëf itam yu nekk ci kiñaan. Ba ca njëkk moo di day yàq say jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na iñaan day lekk yiw yi ni nga xamee ne noonu la sawara di lekkee mat. Dana waral itam mooy Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ak wu ay ak ay neen. Budul dara itam digle gi ko sunu boroom digle gi sunu boroom digle nu koy muslu rekk doy na sëkk tegtal ci ak ci ak bonam moom iñaan. Wa min charri xaasidin ida xasad. Ndax daa digle nu muslu ci seytaane ak kuy njabar, daa di ciy boole nag ku iñaan tey jëfe iñaanam. Kon loolu moo lay xamal ne sunu boroom képp moo ci mën a musle. Ku ñuy wax Wahbum nu Munabbih rahimahullahu taala nee na ku iñaan am na ñetti màndarga. Bu la gisee day mel ne ku la sopp, boo fàddoo mu lay jëw, boo amee musiba mu ne ndokk. Nee na loolu ci màndarga yi ku iñaan la bokk. Bu la gisee day mel ne ku la sopp, boo fàddoo mu lay jëw, boo amee musiba mu ne ndokk. Ba tey moom iñaan dana waral coono ak njàqare ci lu dul benn njariñ, wala sax njàqare ju ànd ak bàkkaar. Ndax ki nga iñaane fekkee la nga ko iñaane suñu borom da koy gën a dolli, faaw sa xol di gën a metti, ngay gën a am njàqare, ba pare boole kook ay bàkkaar. Ba tey dana waral sab xol gumba, wal xiyaas billah, ci xol bu gumba. Nee na iñaan dana waral xol bu gumba ba doo mën a amuk dégg ci mbiri diine yu bari, maanaam mbiri diine yu bari doo ci amuk dégg bu fekkente ne dangaa iñaan. Am na boroom xam-xam bu wax ne maa ngi lay digal bariñ noppi, maa ngi lay digal bariñ noppi, kon danga sàmmonte. Bul xër itam ci àdduna, kon danga amuk wattu. Bul ayibal kenn, kon kenn du la ayibal. Bul iñaan, kon danga amuk dégg bu gaaw. Kon iñaan baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ayibal nit itam baaxul. Suñ bay yax nee na bàyyil ayib yi la ngay yër yow te yër sa ayib, ayib ju la juddul sa ayib jooje ayib du la lor. Ba tey iñaan ku ko def niñ ko waxe woon léegi rek, njàq rek coono rek ci ngay mucc. Kon bul iñaan, bul iñaan, boo ko defee kon da nga amuk dégg.
Bu gaaw ci diine. Ba tey iñaan dana waral ak ñàkk akuk xañ, day waral ak ñàkk akuk xañ. Li ci ëpp ku iñaan aajoom du faju, maanaam ñaare foo gis ku iñaan rek ñaare aajoom moom nee na du faju. Te it du not am noon, bu fekkoon am na kum noonool ba pare moom mu doon nit ko iñaan, na xam ne noonam boobu moo koy not, waaye moom du ko not. Am na ko ñu wax Xaatim, nee na kuy ayibal kenn amul diine. Nee na kuy ayibal kenn amul diine, maanaam koo xam ne day ayibal nit ñi daal na xam ne diine manqué na. Mu ne ab rambaaj matuta wóolu, ab rambaaj matuta wóolu, ku iñaan itam du am ndimbal. Mi nga Xaatim moo wax loolu, mu ne kuy ayibal kenn amul diine, ab rambaaj matuta wóolu, ku iñaan du amee ndimbal. Al imaamul Ghazaliyu radiyallahu taala anhu nee na nan lay mën a amee li mu bëgg, te li mu bëgg mooy xéewal gi sunu boroom defal ay jaamam dañ. Nan lay amee ndimbal ci ay noonam, te ñi muy noonoo ñooy jullit yi jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Kon ku iñaan na xam ne la mu bëgg moom du ko am mukk, ndax xéewal yi Yàlla di teralee ay jaamam yi nga xam ne ñi ngi koy topp, xéewal yooyu nga bëgg mu dañ, nee na xamal ne yow moom li nga bëgg doo ko am. Ba tey nee nañu ku iñaan du nekk ab sang, maanaam ku iñaan du jiite kenn, du nekk ab sang mu ñuy wormaal. Ku ñuy wax Ibnu Yaqub wax nañ ne bu daan ñaan da daan wax sunu boroom, Yàlla na nga nu defal ak muñ ba nuy nangu xéewal yi ngay xéewale sa jaam ñi ak li nga leen di defal ci teraanga. Kooku kon mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci iñaan, mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci iñaan. Daf daan wax ne sunu boroom, Yàlla na nga nu defal ak muñ ba nuy nangu xéewal yi ngay xéewale sa jaam ñi ak li nga leen di defal ci ay teraanga. Mu teg ci itam ne yéen samay nit, lii ma leen di wax jëfe leen ko te génne bëgg àdduna ci seeni xol, kon da ngeen noppalu àdduna ak àllaaxira. Dee leen moytu ngistal ak nay, bu ngeen amee alal ak bu ngeen amul alal, di leen moytu nay. Bu leen àdduna wor mukk, bu leen seytaane wor mukk. Dee leen nëbb seeni jëf yu baax ni ngeen di nëbbee seeni jëf yu ñaaw. Dee leen nëbb seeni jëf yu baax ni ngeen di nëbbee seeni jëf yu ñaaw. Lépp lu leen nar a soxlaal ci jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, bàyyi leen ko. Lépp lu leen di dimbali ci jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, jàpp leen ko. Dee leen bañ képp ku ngeen di bañ ngir jëm Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Képp ku ngeen di bañ, bañ leen ko ngir jëm Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Képp ku ngeen di bëgg itam, na ngeen ko bëgg ngir jëm Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Loolu bu ngeen ko defee, sunu boroom dana leen gërëm, dana leen sopp. Buñ nee bañ doomu aadama nag, maanaam lii tax nga bañ nit ki mooy nit koo xam ne dafa noonoog Yàlla, nga bañ ko, nanguwut a jaamu Yàlla, gëmul Yàlla, kooku la ñu bañ. Wala kuy def ak mooy Yàlla di ko fesal, rusu ci kenn, nga xam ne bañ nga koy bañ Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala moo tax. Mu ne su ngeen defee loolu, sunu boroom subhaanahu wa taala dana leen gërëm te it dana leen sopp. Mu ne bu leen jaxasoo itam buur yi ak niti àdduna yi, doonte soxlaa ko waral, doonte soxlaa ko waral. Ñoom ñu njëkk ñi naka jekk dañ daan tere kuy jaxasoo buuri àdduna yi. Mu ne itam lépp luy waral mooy Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, bu ngeen ko xamee daa di leen koy bàyyi. Lépp loo xam ne day waral mooy Yàlla ngeen xam ko, nee na loolu bàyyi leen ko ca saase, bàyyi leen ko ca saase. Naka noonu itam bu ngeen ko njortee sax bàyyi leen ko, bu ngeen njorte ne lii sax ak mooy la, bàyyi leen ko. Mu ne itam lépp lu ngeen njort ne mën naa waral ngërëmul Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, dee leen ca def lu ngeen man.
Bu leen tàyyeel mukk ci def lu baax, bu leen tàyyeel mukk ci def lu baax. Te ngeen xam ne coonay àdduna ak i naqaram lu mu metti metti metti, bu ngeen duggee àjjana du doonatul dara. Coono yooyu yëpp ngeen di fàtte, coono yooyu yëpp ngeen di fàtte. Mu ne itam ku leen di laaj bu leen ko delloo loxoy kese, bu ngeen yoree dara na ngeen ko jox. Dee leen joxe te koy tàmbalee ci seen ñoñ ak képp ko aju ci yéen, ak képp ko aju ci yéen. Waaye dee leen jox itam képp ko aajowoo itam, moo xam ci seenu njaboot la wala ci njaboot wala ñeneen, waaye nee na ngeen tàmbalee ci seenu njaboot. Mu ne itam dee leen baril ñaan yi ak sarax yi, dee leen baril ñaan yi ak sarax yi. Ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na mooy ngànnaayu jullit. Sarax moom bari na ngëneel lool, xanaa buñ ko doon lim sax duñ fi jógee, buñ ko doon lim duñ fi jógee. Rawatina sarax boo xam ne da nga koo def te ba nga koy def yow li nga saraxe soxla woon nga ko. Sarax boobu sarax bu am doole la, te it ëllëg yomal xiyaam mën na laa jariñ. Sëriñ bi da koy misaal ci jëmm jooju nekkoon ci am benn xunti di jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala diirub 60 at du génn. Benn bis mu ne xaaral ma génn doxantu, gëj na maa xool asamaan si. Bi muy génn yor na dogu mburu wu mu bëggoon a lekk. Bi mu nee tëll rek am benn waay bu taseeg moom ne ko sarax ma ko, mu jox ko ko te fekk ba mu ko koy jox aajowoo woon na ko. Muy dox tuuti ba mu yàgg mu gis benn jigéen ci àll bi, xelam dem ci mbirum seytaane, mu fexe ba jaxasoog jigéen gi. Bi muy moy Yàlla ak jigéen gi, sunu borom jël ruuxam ci kaw jigéen gi, nga xam ne ci kaw jigéen gi la faatu. Kooku nee nañ ëllëg yamal xiyaam 60 at yam jaamu woon Yàlla te Yàlla nangu ko, bañ ko peesee ak bàkkaarub njaaloo bi, nee na bàkkaarub njaaloo bi effacé na 60 at yépp. Waaye dogu mburu wa mu saraxe woon te aajowoo woon ko te jëmmi Yàlla kese tax, moo ëpp doole bàkkaarum njaaloo bi. Nga xam ne kon jëmmi dogu mburu woowu bi mu saraxe te Yàlla tax moo ëpp doole sax 60 at ya mu jaamu woon Yàlla. Kon saraxe am na njariñ lool. Moo tax mu ne dee leen baril ñaan yi ak sarax yi. Mu ne itam képp ku ñëw ci yéen ngir aajo na ngeen ko dimbali seen kem kàttan, na ngeen ko dimbali seen kem kàttan. Ndax ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp li muy dimbali ci nit ñi. Ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp lu muy dimbali nit ñi. Mu ne itam dee leen naafila ci seeni néeg, maanaam néeg yi bu leen tëdd rek bàyyi noonu rek ba fajar yow jot ngeen yow jug dem seen yoon, guddi yi dee leen ci naafila. Dee leen bari itam jàng Alxuraan bés bu set, dee leen bari jàng Alxuraan bés bu set. Bu leen soxlawoo ab liggéey wala xam-xam bay bàyyi jàng Alxuraan bés bu set, dee leen ko jàng lu mu tuuti tuuti donte ñetti xisib la. Bu leen ko bàyyi mukk mel na ñiy wut xam-xam ni ñuy def, nga xam ne xam-xam bi da leen di yitteel ba duñ jàngate Alxuraan nañ ko war a jànge dëgg-dëgg. Am na ku ñuy wax Alyadaliyu wax na ci ad-Dahab ne am na ñuy woote tasawuf di wax ne zikkar yi ñuy def moo gën a màgg Alxuraan. Nee na loolu ay fen la, Alxuraan ci la xam-xam yépp jóge. Kon nag bu ko bàyyi, dee ko jàng di ci génne lu la neex ci xeeti xam-xam ni ko mag ñi daan defe. Lépp loo dégg sunu boroom subhaanahu wa taala di ci tagg ab jaamam nga di ko def wala nga fas koo def. Naka noonu bu dee ab safaan nga bàyyi ko wala nga fas koo bàyyi, ndax sunu boroom subhaanahu wa taala da ko wàcce ngir nga di ko jëfe. Da ko wàcce ngir nga di ko jëfe. Su ko defee néewal njàng mi itam te di ko dégg dégg gu wér moo gën di ko baril te doo ko dégg. Kon di jàng Alxuraan di xam li muy wax di ci amuk dégg moo gën ngay jàng lu baree bari te doo amoo ci ak dégg. Ndax dañuy wax ne jàng benn aaya seetantal ko, jàng benn aaya seetantal ko moo gën wàcce ab kaamil te doo ko seetantal. Am na ko wax ne ku dul seetantal du am tuyaaba, waaye am na ko wax ne dana am tuyaaba de, waaye wuute gi mi ngi ci ku dul kiy jàng ngir mokkal ko.
Am ki nga xam ne day jàng moom ngir mokkal, kooku moom mën nay bañ a seetantal, mën nay jàng di ko takk ngir mokkal. Waaye ki nga xam ne jàng na ba noppi nag, moo xam ne moom jàng Alxuraan gi léegi moom daf koy jaamoo Yàlla, kooku liñ gën a bëgg moom muy mu di ko seetantal, di ci ballulu, di jéem a xam li Alxuraan ji wax. Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma nee na ñaari rakka yu diggu doomu ànd akuk seetantal moo gën taxaw guddi gépp te sab xol teewluwul. Mu tegaat itam ne yéen samay nit, farlu leen ci yéwénal seeni jëf, farlu leen ci yéwénal seeni jëf, tey boole ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Bu leen sukkandikoo seeni jëf, bu leen wóolu itam pexem seytaane li feeg yéen a ngi dund. Bu leen sukkandikoo seeni jëf, bu leen wóolu pexem seytaane li feeg yéen a ngi dund. Seydina Muaas Ibnu Jabal radiyallahu taala anhu nee na am na bis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam war ci ak gëléem teg ma ca gannaawam. Nee na ba nu doxee tuuti mu xool ci kaw asamaan daa di sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mi àtte lu ko neex ci ay mbindeefam. Bi mu defee loolu ne ma Muaas, ma wuyu ko, mu ne ma maa ngi lay wax loo xam ne boo ko wattoo dana la jariñ, waaye boo ko wattuwul saw lay dog na fa Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Muaas na tekk di ko déglu, mu ne ko Muaas, sunu boroom subhaanahu wa taala daa bind juróom-ñaari malaaka laata muy bind asamaan yi. Mu ne ko malaaka mu nekk nag day nekk ci benn bunt. Day nekk ci benn bunt. Te nee na bunt boobu muy nekk kemtulaayu nu bunt ba toll, nee na ni lay toll moom. Mu ne da nga gis jëf joo xam ne malaaka yi alayhimu salaam dañu koy yóbbu, mu am leer gu day ne leerug jant bi, waaye bu agsee ca buntu bu njëkk ba, malaaka ma fa nekk danaan taxaw leen, delloo leen jëf ji ca boroom, dóor ko ca kanamam. Man maay seet mbirum jëw, sunu boroom dama digal kuy jëw bu ay jëfam jàll fii ci bunt bi ma taxaw, kuy jëw bu ay jëfam jàll ci bunt bi ma taxaw. Mu ne ba tey malaaka yi alayhimu salaam danañu yéeg ànd ak jëf joo xam ne leer ga day bari ba ñépp di ko yéem, ñu bari, waaye bu àggee ca asamaan sa nga xam ne mooy asamaanu ñaareel ba, malaaka ma fa nekk danaan taxaw leen te delloo jëf ji ca boroom, ndax da cee bëgg leneen lu dul Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, te mooy àdduna. Te man saa boroom dama digal jenn jëf joo xam ne dañu cee bëgg àdduna bu mu ma weesu di jàll. Su ko defee malaaka ya yépp rëbb ko, rëbb jëmm jooju nga xam ne lam doon def Yàlla taxul, àdduna rekk a taxoon. Ba tey itam malaaka yi yóbbu ruu yi nee na alayhimu salaam danañu yéeg ànd ak jëf ju rafet, ay julleeg woor ak sarax ak taxaw guddi, lépp a nga ca biir. Nee na ñépp di ko yéem ci bariwaay gi akuk sell. Waaye bu àggee ca asamaanus ñetteel, malaak ma fa nekk danaan taxaw leen, delloo leen ko. Man maay malaaka mi nga xam ne man la sunu boroom subhaanahu wa taala digal may xool rëy. Ki def lii da daan rëy rëylu ci nit ñi. Kon bunt bi ma taxaw mooy bunt boo xam ne rëy du fi jàll. Kon jëf ji delloo leen ko ca boroom, ngeen dóor ko ca kanamam. Su ko defee malaaka yépp àndatoo rëbb ko moom it. Nee na ba tey malaaka yi buñ jëlaatee geneen ruu demaat ak moom Yéeg ànd ak jëf ja ba tey itam jëf joo xam ne day leer ba mel ne biddiw yi. Nee na ñuy riir ci ay sàbbaal moom jëf yi ak julli gi ak yi julli ak yi woor ak aj Màkka ak umra, ndax rek bari gu mu bari woon lu baax. Waaye nee na bu àggee ca asamaan su ñeenteel, malaaka ma fa nekk danaan taxaw leen te delloo jëf ji ca borom, dóor ko ca kanamam. Man maay seet naw jëf, man maay seet naw jëf. Ki def lii da daan naw lu bari ci ay jëfam, te man saa borom subhaanahu wa taala dama digal kuy def loolu te mooy naw say jëf bu mu romb ci bunt bi. Kon jëf ji delloo leen ko ca borom. Su ko defee malaaka yi dellu indiwaat geneen ruu alayhimu salaam. Nee na ñuy yéegaat ànd ak jëf ju yiw joo xam ne jëf ju leer la. Waaye bu ñu àggee ca asamaan su juróomeel, malaaka ma fa nekk danaan man maay xool kiñaan. Ki def jëf ji kat danaan iñaane nit ñi. Kon ngërëmul li Yàlla gërëm, kon gërëmul li Yàlla gërëm, ndax Yàlla lim def ci ab jaamam nga iñaan ko, kon mooy mel ni kon li Yàlla def neexu la. Te man malaaka mi kat dañ ma digal jëfi ku iñaan bu mu ma romb. Ku iñaan ak lu mu mën a def moom, bunt bi ma taxaw moom jëfam bu mu ma fi romb. Malaaka ya delloo jëf jooja, demaat indiwaat geneen ruu. Nee na ànd ak moom yéeg ci kaw asamaan, jëf yoo xam ne itam jëf ju baax la, jaamu Yàlla yu bari, leer lool. Waaye bu ñu àggee ca asamaan su juróom benneel, malaaka ma fa nekk danaan man maay seet yërmande, delloo leen jëf ji ca borom, dóor ko ci kanamam. Kii mësta yërëm kenn, képp ko am musiba da koy ndokk ca musiba boobu mu am, daw amul woon yërmande. Te man mi kat dañ maa digal ku mel noonu ay jëfam bu mu ma weesu, bunt bi ma taxaw ku amul yërmande du fi jàll. Su ko defee ñu delluwaat jëf jooja kon ca borom. Su ko defee ñu delluwaat indiwaat ñoom it malaaka yi yéegaat ànd ak jëf joo xam ne itam lépp lu baax la, lépp lu baax ma nga ca, julleek koor ak aj màkkaak joxe ak jihaad ak sàmmonte. Nee na muy riir mel ni ak dënnu di melax, rafet lool. Nee na waaye bu ñu àggee ca asamaanu juróom ñaareel, malaaka ma fa nekk ne daldi ne kii da daan, wala boog malaaka ma danaan ki jëf lii daa bëggoon ku koy tudd akuk yëkkati ko, te lépp lu ñu def te Yàlla taxul ngistal la, Yàlla du ko nangu. Sunu borom subhaanahu wa taala moo ma digal nag jëf ju mel nii bu mu ma weesu. Fi bunt bi ma taxaw, bunt bi jëf ju mel nii du ma weesu. Gis nga kon ni mu baree ay yiw ak lu baax, waaye gis nga la ko yàq, gis nga la ko yàq te mooy bëggoon ak ciwte ak ngistal rek moo taxoon mu doon def, ba tax jëfam jooju la muy bari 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 jëriñu ko dara ëllëg. Nee na ba tey itam malaaka yi delluwaat indi geneen ruu, yéegaat ci kaw asamaan ak yi jëf yoo xam ne lépp lu baax ma nga ca, julleek koor ak asaka, aj Màkka, umra ak jikko ju rafet ak noppi ak zikkar. Malaaka yépp ànd ak ñoom di leen gunge nag, ndax jëf ji ni mu rafetee rek. Nee na waaye bu ñu àggee nag fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba seere ba noppi li ñuy wax ci jëmm ji ba noppi, sunu borom danaan yéen yéenay wattu jëfi jaam bi, waaye man maa xam li ci moom. Jëf ji mu doon jëf jubluwuma ci, jëf ji mu doon jëf man jëmmi Yàlla jubluwuma ci, te it rëbb naa ko. Man naa nax nit ñi waaye mënumaa nax man Yàlla. Man maa xam lépp, dara mënumaa réer, xam naa li wéy ak li teew ak liy ñëw ak li nëbbu ak lu feeñ. Su ko defee malaaka yépp nag daal di àndandoo nag, daal di maase, daal di rëbb nag jëmm jooju. Nga xam ne kon mucc lu jafe la. Ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala musal ñu rek. Bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee lii nag, Seydina Muaas Ibnu Jabal radiallahu taala anhu daa jooy jooy yu metti, ne ko nu ñuy muccee ci lii nga wax yow yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del roy ci man ci ak wóolu.
Mu waxaat ko ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko bu fekkee sa jëf daa melul na mu war a mel, da ngay moytu jëw ak ayibal kenn, rawante naa ku mokkal alquran. Ne ko say ayib na la doy, bul xas kenn, bul suufeel kenn, di yëkkati sa bopp, bul suufeel kenn di yëkkati sa bopp, bul ngistal, bul dugg ci àdduna dugg goo xam ne dalay taxa fàtte ëllëg, bul waxtaan ak kenn te keneen nekku fa, te keneen nekk fa ngay déeyanteeg moom, loolu day waral ñaaw njort. Bul màgg-màggulu itam ci nit ñi, loolu dalay xañ yiwu tey ak wu ëllëg. Bul ñaaw jikko ci say jataay ba nit ñi di la moytu, bul ñaaw jikko ci say jataay ba nit ñi di la moytu. Bul yàq deri nit ñi, bul yàq deri nit ñi. Boo ko dee def xaj ya nekk sawara danañ la xotti. Boo ko dee def nee na xaj ya nekk sawara danañ la xotti. Loo bëggal sa bopp, loo bëggal sa bopp dee ko bëggal ñëpp. Loo bañal sa bopp dee ko bañal ñëpp. Loo bañal sa bopp dee ko bañal ñëpp. Ku ñuy wax Xaalid Ibnu Ma'dan nee na xaddis bii Muaaz Ibnu Jabal radiyallahu taala anhu ni mu ko daan jànge moo raw sax ni mu daan jànge alquran. Foofu la yam moom xaddis bi. Su ko defee li sëñ bi tëjee ndénkaan bi nag dane yéen samay nit, bu ngeen déggee xaddis bii ak ni mu ragloo, nga xam ne xol bu ko teewlu dana tiit lool, ak ni mu guddee ba neexuta sax takk. Kon nag li ma leen ciy digal moo di ngeen jàpp ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, tey toroxlu, tey jooy guddi ak bëccëg, ndax kat lii kenn mënu cee mucc ku dul ku Yàlla musal. Ku dul ku Yàlla musalal boppam, dimbalil la boppam, mënoo cee mucc. Kon yéen samay nit, yeewu leen te jihaatanteeg seeni bakkan, loolu mooy tax du ngeen alku waxtu wu nekk. Waxtu wu nekk itam dee leen dimbandikoo Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Lu ngeen di tàmbali dee leen wax awnuka yaa mu'inu wa bika nasta'iinu, ndax sunu borom moo ëpp ñëpp yërmande, moo am pexe, moo am kàttan, moo am pexe, moo am kàttan. Waxtu wu nekk itam Yàlla nay dolli yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tedd nga akuk wóolu moo ki ñoñam ak i saxaabaam. Kon dénkaan bii laa leen dénk yéen samay mbokki taalibe. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon loolu moo doon dénkaanam sëriñ bi bi nga xam ne moom la doon dénk taalibe yi bi muy dem ci géej gi.
والآل والصحب ذوي العناية، يا من به لم تنهني جناية.